Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, dafa am mbokk mu ma laaj, mu bëgg ku ko teqaleel diggante sarax, ndax sarax yiñ lay wan ci tur Yàlla ak sarax lu ñuy tudde ay ko am ay àndandoo, ak sarax yi nga xam ne dañ koy adat, lu mel ni ilmu nujum. Sarax yooyu lan mooy teqale gi? Ndax mel na ni coow li bari na ci lool. Mbokk mi, xam nga ne sarax dafa bokk ci jëmmi sarax rek, dafa bokk ci liy jeexital, mu bokk ci liy defar société bi, ndax day dugal ak mbégte ci ki nga xam ne néew na doole bañ di ko dimbali. Ndax boo tuddee saraxa wax ndimbal, bokk na ci rafetal jëm ci mbindeef yi ak jariñ leen, moo xam alal lay doon, moo xam ab dund lay doon, moo xam xaalis lay doon, moo xam ndimbal lay doon ci jëmb. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk moom moo gën a, maanaam li gën a rëy ci moom, te it li nga xam ne daana bari lum ko daa def mooy joxe, mooy joxe. Daawul maanaam kenn mas na ñëw ci moom di sàkku ci moom ndimbal, moo xam ndimbal lu rëy la, moo xam lu tuuti la, te newut ci moom lu dul joxe na ko, lu dul joxe na loole. Te ab joxe kat moo gënoon a, moom la gënoon a bëgg ci lépp, ndax moom ci boppam ab joxe da ko daa bégloo lu raw kii ñëw di ko laaj. Mbég moomu may am buñ ko joxee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy ëpp ak mbég ki joxe gi mu joxe. Ndax joxe dafa bokk ci jikkoy Yàlla, jikkoy Borom subhaanahu wa taala. Tey tamit loo xalaat rek sarax mën na koo def ci nit ki ci ndimbal. Moo tax boroom xam-xam yi ak nit Yàlla yi nga xam ne mos nañ Yàlla, daawuñ gàntu da ci dara, loo leen masaan laaj danga fekk ko ci ñoom. Buñ masaana xëy ba suba ba ngoon te gisuñu ko leen laaj sax, bis boobu ñoom dañuy tiit, jàpp ne suñ boroom da leen a bëgg a nattu. Joxe nag, borom bi subhaanahu wa taala mi ñu sàkk moo ko njëkk a sopp, sopp gu taratar ba am lool sax da ko faratal ci ñun, ci ki ko man, ko xam ne alalam egg na ca, muy azaka, nga xam ne dafa bokk ci rukn min arkaani lislaam, muy génn asaka. Bu loolu weesoo nag, Mu ñaax, muy ñaax nit ñi ci joxe ak ndimbal, ndax wax na ci ay aay yu bare bari, bokk na ci ay bi: qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa'u min ibaadihi wa yaqdir lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Maanaam lépp loo joxe ngir Yàlla rek, suñ boroom dana la wuute la lu gën loola nga joxe woon. Ci tënk, am na ku ma si ñëw laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban sarax a gën a rëy ak pay? Mu ne ko xanaa ngay joxe te jamono ba ngay joxe yaa ngi ci ak wér gu mat sëkk. Benn da ngay joxe ngir ragal ak ñàkk, wala ngay joxe ngir suñ boroom wuutal la lu gën lii, maanaam ngay joxe ngir am koom te bañ koo yeexe ba tawati dee dikk la, wala nga jàq ci sa bopp di dindi sa alal naan joxel ma di lii, joxel ma ko diw lii, joxal leen ma ko diw lii, joxal leen ma ko diw. Kon mel na ne ab joxe ak sarax ci waxtu wu ne la ko nit di war di def. Te sarax ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ci xadis boo xam ne daanaka matale na fi nga xam ne daawu mardaakum bi sadaqaat, seeni tawat dee leen koy sàkkoo di ko, maanaam dee leen génn sarax di ci yéena bu ngeen tawatee ak faju. Kon mbokk mi, loolu ak tamhiid la woon rek ak fàttali ci sarax njëriñ lim am. Boo dikkee ci li nga laaj nag, bu ñu ñëwee ci li nga laaj ci sarax tur Yàlla, xam nga ne sarax am gim am solo moo tax ci lépp lay dugg. Bu dee ñaan sax dañuy wax ne caabi ba koy ubbi ñaare sarax lay doon. Boo doon ñaan ba nga am ijaaba, ñaare dana tegtal sarax boo war a génne. Boo doon faj nit sax ñaare danañ wax sarax génn sarax sàngam, wala yow si jëm bopp defal sarax sàngam laata nga ci dugg, ndax sarax bokk na ci luy lewatal wex. Kon saraxu tur Yàlla day am sarax yoo xam ne dañ la koy tegtal ci tur wi laata nga koy jëfandikoo, mu am ay saraxi boppam. Moo xam tur wuñ la jox la nga koy dugg xalwa, wala tur woo xam ne danga koy riyaada, wala tur woo xam ne danga koy tërbiya. Ñaare li ci gën a bari dana àndaaleeg ay saraxam yoo xam ne laata nga ko jëfandikoo dangay génn sarax yooyee. Loolu benn la ci. Wala boo demee ba ci digg ba tur wooy liggéey, moo xam tërbiya nga koy def, moo xam xalwa nga koy def, moo xam riyaada nga koy def, waaye mën ngaa dem ba ci biir it mu lay wan ay sarax ci nelaw. Sarax yooyu nag day wuute, yii saa mën na laa wan lii, yii saa mu wan la leneen ci kem tolluwaay ba nga toll rek, ci kem tolluwaay ba nga toll. Ndax bu fekkee dangay liggéey tur Yàlla, léeg-léeg bu fekkee wërsëg wóor ñëw la, sarax bañ la wan mën naa wuuteeg bu fekkee lu la war a dal la ci ay gàllankoor, sarax bañ lay wan. Yooyu moom ay sarax yu wëlbatiku la. Wala moo ngay ñaanal nit ki, moo xam ci xalwa wala yu mel noonu, ñu wan la sarax bu mu war a def boo xam ne ay mbiram sarax boobee la yayoo. Moo tax sarax yi day ñëw ci ay anam yu wuute. Wala sax boo doon listixaaral nit ki ay mbiram, moo xam kuy ku tawat la, wala kuy ne ci jafe-jafe la, wala ku bëgg kayit la, wala yu mel noonu, mooy mën nañ laa wan ay sarax yoo xam ne ay sarax yu wuute la. Moo tax nit ki nga xam ne léeg-léeg day laaj ay saraxam, ci gan wàll la koy laaj, Mën naa dem ci kee mu ne ko sa sarax sàngam la, mu ñëwaat ci kii mu ne ko sa sarax sàngam la. Bu ko defee nag kooku mën naa jaaxle ci bopp bu amul ak dégg-dégg ci xeeti sarax yi, comme ni ma la koy waxal léegi. Moo tax ki nga xam ne dañ koy listixaaral di ko wax ay saraxam, wax ko saraxam, xañ na jamono bam koy wax sarax bi mu war a def, ay mbiram jamono jooju loolu la laaj, wala yitteem jooje loolu la laaj. Kon nga xam ne sarax ay façon yu bokkul la ci ki nga xam ne dañ koy ñaanal ci tur Yàlla. Mën naa wute ak ay sarax ki nga xam ne da ko xool ci ilmu nujum, mën naa wute ay sarax ci ki nga xam ne ay àndandoo la yor ñu koy wan ay sarax, danañ ci dikk. Kon mbokk mi, loolu bokk na ci liñ la mën a leeralal ci tur Yàlla. Bu dee ci ki nga xam ne xañ na saraxam dafa am ay yëf, maanaam dafa am ay rab yoo xam ne dañoo ànd ak moom, moo xam rabi cosaan la nga xam ne ci ay maam ak i maamaatam la ko jële, moo xam dañoo yor ay tuur yoo xam ne bu ñuy wax ay tuur nag mooy ay rab yoo xam ne dañ leen a sàkkal barab sàngam boo xam ne ak waxtu sàngam boo xam ne dañ leen fay defal seeni bagage ak xeeti sarax yañ fay laaj. Yooyu nag ñaare ki nga xam ne dafa bokk ca tur yooyee, rab yi mën nañ koy feeñu di ko wax ay sarax yim ñoom ci seen bopp yi yittewoo ko lañ koy defal, te ñaare boo ko defut ñu indil la ay gàllankoor. Mën nañ lay wan ay sarax it, say sarax yi bopp yoo war a def mu làmboo ci say mbir. Loolu ay borom yi àndandoo danañ koy def ci ay rabi cosaan, moo xam tuur la, moo xam ay samp la yu mel noonu. Jotoon nañ ci def ay waxtaan yu fasantikoo boo ko toppee ci suñu waxtaan yi weesu. Wala boog mu doon rab woo xam ne dalaa dugg, benn rab wu la yàqal wu saay-saay, wala rab woo xam ne dalaa bëgg a jox xam-xam. Yooyu yëpp nag boo demee ba ci kanam mën na laa indi ay gàllankoor, ndax yëfi jinne moo mel noonu. Ñaare li ci ëpp gàllankoor la lay indil, rawatina boo bëggee ànd ak ñoom ci loo xam ne du tur Yàlla. Bu ko defee nag, bu fekkee rab wala gaar la woo xam ne di ànd ak yow di la woon ay sarax yoo war a def, yooyu it ay xeeti sarax la yoo xam ne ñaare moom it dala koy tegtal. Yooyu nag mën naa dëppook lislaam, mën naa bañ a dëppook lislaam ci defin wi, te li ci ëpp sax ñaare du dëppoo ak diine moo ci gën a bari. Loolu it benn la ci xeeti sarax yi nga xam ne danañ koy faral di wan nit ki. Bu dee sarax yoo xam ne ñaare nit ki dañ koy alat jële ko ci ilmu nujum, te mooy astrologie. Ilmu nujum nag fànn la ci xam-xam yoo xam ne naturel la, nga xam ne day jàngat jant bi ak kawaakib yi mu àndal ak weer wi ak biddiw yi. Yooyu lay jàngat ci ay tegtalam yu wuute ak ay xew-xew yoo xam ne moom ci boppam da koy xew, mu am ak jeexital nag ci alam bi ñu nekk, muy alkawnu bi, muy suuf si. Bu ko defee nag mu am ci boroom xam-xam yoo xam ne dañ ne ni muy jeexale ci kawnu bi, comme fusulul arbaa yi ak xam-xam yi nga xam mooy xew ci maanaam ci suuf si. Fusulul arbaa yi buñ koy wax mooy comme noor ak nawet ak lool xeet yi deme noonu, nga xam ne ci tegtal yooyu lañ koy jëlee. Ak biddiw bi bu tollee barab sàngam nangam mën naa xew, ak biddiw bi bu foccee mën naa tegtale nangam ci kawnu bi luy bëgg a dikk, wala ngelaw buy bëgg a xew ni biddiw yi di soppikoo, wala taw buy bëgg a ñëw ni biddiw yi di mel.
Wala jaww ji bu buy soppikoo biddiw sàngam bu melee nangam, wala biddiw sàngam bu génnee ndax ndox dana bari wala ndox du bari, wala ngelaw dana bari wala ngelaw du bari, ak yenn jiye yi nga xam ne léeg-léeg jaww ji dana koy xew, te léeg-léeg ñu ci jële ay jàngat ci kawnu bi ak tàngoor wi, couche yi nga xam ne moo dox suñ diggante ak jant bi ak yu mel noonu, nga xam ne ci ilmu nujum lañ koy jànge, ci la cosaanoo. Loolu boroom xam-xam yi dañoo wax ni muy jeexitale ci kawnu bi, da ci am ñoo xam ne dañoo wax ne ni muy jeexitale ci kawnu bi noonu lay jeexitale ci dundu doomu aadama ci baatin. Maanaam bis bi mu juddoo, li ñuy tudde at taali, moom it day jeexital ci nit ki. Bu ñuy wax ilmu nujum nag, bari na ay tur ci arab. Am na ñu koy tudde at najaama, am na ñu koy tudde at tabrij, am na ñu koy tudde ilmu taali wala ilmul falak. Waaye bu dee ci occidentaux yi nag, ñoom ñu koy tudd astrologie. Astrologie mooy baat la bopp, yaari baat yuñ boole la, ndax boo ko daggee muy astro, muy astre mooy biddiw, astre mooy astro, biddiw lay tekki. Logie mooy alxitaab, mooy wax ci grec, mooy wax. Kon ñaari boo ko boolee muy xadisu nujum, muy wax ci ilmu nujum. Moo tax moom it xam-xam boobu lay jàngale. Bu ko defee nag, ñi nga xam ne ñoom dañuy topp ci wàllu baatin boobu nga xam ne day jeexital ci nit, ñoom fànn googu moom la ñuy tuddee at-taali, at-taali horoscopie ci français. At-taali, at-taali nag ñuy tuddee taali al insaan, maanaam pour xam ci nit dara. Yaari seetukaay la, wala boog bokk na ci xam jamono bi nit ki ganee àddina, muy saatul wilaada. Nga xam ne dañuy wax ne burju yi 12 la, te yaari waxtu yu nekk à peu près benn burju dana fenk, benn bi sox. Waaw, bi nga xam ne nag moom moo fenk tollook jamono ba kooka gane àddina, moom la ñuy tudde at-taali. Moo tax ñu naan kii biddiwam sàngam la. Léegi nag biddiw bu nekk dafa am ay jagleem, moom it ànd ak ay saraxam yoo xam ne moom it tàmm na ko. Moo tax nit ki di laaj man léeg-léeg sama biddiw ban biddiw la, ban barj la, ban burj la tombeel, lan mooy samay mbir. Te boo demee ci burj boobu dalay wax ki nga xam ne moo gane àdduna ci jamono jii, wax la ay jagleem, fi mu war a jaar ci àddina ak ay sarax ya, saraxam yi nga xam ne moom la war a di faral di ko génne. Mu am beneen seetukaay nag boo xam ne nit ñi faral ni dañ koy faral di ko seetee. Yaar la, mooy nga xam waxtu wi mu gane àddina, beneen bi xamoo waxtu wi mu gane àddina. Bu boobaa nag, bu boobaa mën nga xisaab turam ak tur yaayam. Bu ko defee nga rotal ko par 12, maanaam par 12 ngay wàññi, par 12 ngay wàññi. Bu ko defee nag burju ba mu tombeel nga xam ne kooku bii mooy burjam. Burju yi 12 la. Bu dee ci arab moom la ñuy tudde alxamlu, althawru, aljawza, alshartaan, al asad, alsumbula, almizaan, al aqrab, al qaws, aljadi, addalu, alxuut. Bu ko defee bu fekkee ci français la, nga xam ne moom lañ tuddee les 12 signes du zodiaque. Zodiaque mooy les 12 signes du zodiaque, mooy bélier, taureau, gémeaux, cancer, lion, verge, balance, scorpion, le sagittaire, Capricorne, le Verseau, les poissons. Loolu lañ tuddee horoscope yi, muy 10 burju yi ak ñaar. Yi nag bari na nit ñi dañ koy laaj loolu, man sama biddiw ban biddiw la ak sama sarax ban sarax la. Kon nga xam ne sarax moom it am na ñu la koy génne la nii ci sa ci ilmul falak, am na ñu la koy génne la ci listixaar, Muy ci tur Yàlla, am na sarax yoo xam ne nag say àndandoo ñoo koy laaj su fekkee boroom yaram nga. Yooyu nag nga bàyyi ci sa xel bu baax. Xanaa ma fàttali rek, fàttali ne ci ba tey ci ilmul falak am na ñu ciy seete ci wàllu sëy ci adat. Am na ñu ne juróomeel bi moo gën, juróom-ñaareel bi moo gën. Waaye nag li nga xam ne moom laa la ciy wax, bu dee ci wàllu sëy rek, loolu rek du ci doy, ndax nit ki mën naa am, mën nga seet ñaari diggante sëy mu génne juróom-ñaar ba noppi seeni mbir du am ak dëppoo. Waaw, bu dee ci ilmul falak moom li ci ëpp ilmul adas la ak ilmul zann, maanaa ak njortu lay doon, nekkul loo xam ne luy garanti la 100%. Loolu moom nang ci teel a bàyyi sa xel, ndax bari na ñi ma koy wax lool naan ma xoolal ma adadal ma sama tur ak turu ndaw si ndax juboo na am déet. Ndax xam nga ci li ngay njëkk bàyyi xel rek mooy ak wuute mën naa am ci mbind mi ngay bind tur wi. Bu dee ci adat, Aadama am na ñu koy bind nii, Aadama am na ñu koy bind nee. Boo demee ci lu mel ni ñas sant gi mën nañ ko bind nii, mën nañ ko bind nee, kon loolu benn mën na ci am wuute. Ba tey nga xam ne nekkul loo xam ne même bu fekkoon ne amul ak wuute sax ci mbind wi, nekkul loo xam ne xam-xam bu exact la. Man ngeen am ak dëppoo ci numéro, fekk boobu am na yeneen yu aju ca biir yoo xam ne loolu mënu koo génne. Loolu yow mi nga xam ne da ngay seet wala da ngay seetlu nga bàyyi ci sa xel bu baax, nga bàyyi ci sa xel bu baax. Bu ko defee nag ki nga xam ne dafa bëgg a xóotal ci seet, bu fekkee mën na ko listixaar, listixaar gu leer. Listixaar bu leer nag bokk na ci nga xam ne la nga koy firee boo ko gisee, maanaam nga xam man gént bokk na ci listixaar gu leer, ndax listixaar jëfewul waaye nga xam lam lay wax, loolu moo jafe. Wala bokk ilmu ramli, xam-xamu tomb, moom it lu mën a génn wàllu woowu, génn woo xam ne génn wu leer naa ñu lay doon. Waaye rek nga bañ a yem ci adat ci mbir moo xam ne yitteel na la, wala nga bañ a yem ci nag ñaar ñi ñaari naar yi la ñoo ànd, wala ñaar yi ñaari turaab yi la ñoo ànd. Ba tey lool rek doyul ci ki nga xam ne bëgg naa xóotal ci ab seetam ci wàllu sëy, ci wàllu ànd. Loolu moom lu ma lay fàttali la, lu ma lay baaxee la, loo xam ne am nañ ci xibra bu wér-wér. Kon mbokk mi, yow mi ma doon laaj xeeti sarax yi ak ni ñuy wutee ci nit, lan moo ko waral, lii dal indil naa la ko ci yoo xam ne mën nga koo jàpp bu baax a baax. Kon mbokk yi nga xam ne ñun ñu doon topp ci internet ba ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di delluwaat di leen jégalu bu baax a baax. Bëggoon nañoo indi lu gën a leer li ak lu ko gën a matale, waaye tey li moo fi jàpp ne incha Allah di leen jégluwaat bu baax a baax ci njuumte yi, xam ne gàttu àlluwe la waaye du suñu jublu. Lépp loo xam ne rafet na ci wax ji wala mu jub, loolu ndimbalal borom bi subhaanahu wa taala la, ñu ngi ko koy sante. Di leen sant yéen ñi ñuy déglu nag bu baax ak di ñu topp ci internet bi ak ci TikTok bi. Di leen baalewaan àq bu baax a baax, di wax ni ba beneen jataay incha.